Jàngat, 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 cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige cay jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngat tam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.